Noonu la, juste après ñu yeggalee lii xew ci biir internet bi. Jot nañ message yëpp, commentaire yëpp jot nañ ko. Effectivement dañuy may ay cadeau, cadeau yu bari nay. Jaajëf ceeg jaajëfal bu baax jili Techno, ma nga nekk Parcelles Assainies ak rond point cité Kër Góor gi. Téléphone portable yi ñuy maye ci émission bi Midi Plus, hashtag sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Commentaire yëpp jot nañ ko, gis nañu même bu émission bi jeexee, internet yëpp dañuy dem ci YouTube bu Télévision Futurs Médias, continuer fa. Wax nañ ko, c'est une émission interactive. Démb nag benn internet moo ñu alerté, envoyé ñu benn alerte, ñu gëstu ci. Ñu nit loolu la ñuy def saa su ne, li leen di jariñ. Alerte bi am na solo. Yéen a ngi jot ay phishing, maanaam ay messages yoo xam ne ci période fin d'année bi, ku nekk sa téléphone ñu naan la bësal lien bi, boo ko bësee di nga gagné cadeau. Ñëpp a ngi koy jot wala ñu bari bokk ak seen smartphone. D'habitude ngeen def, war ngeen def très attention ci genre lien yooyu ngeen di jot. D'ailleurs moo tax tey ñu defal leen ci gëstu bu am solo ak kii di Gérard Dacosta, ingénieur informatique. Saa su ne xam-xamam màcc ci mbirum xarala yi, mais saa su ne dañ leen di alerter, yéen téléspectateurs yi, ngeen gën a mën a xamanteeg téléphone portable yi, lien yi ñu leen di envoyé, mais surtout def ay alertes yoo xam ne toujours da leen di jëriñ. Ñu dégtal leen ko.
Dafa am benn phénomène bu may gis chaque année muy répété wu, mooy nit ñi dañuy jékki-jékki di partager ay liens, di ne par exemple da ngeen di gagner boo ko partager ay nit wala boo duggee nga inscrire et cetera. Donc ngeen war a xam que lien yooyu noonu, gars yi defuñu ko noonu ci zéro, parce que lien yooyu noonu gars yi di ko partager dañoo am dara lu nekk ci seen xel ci ginnaaw, loo xamante ni peut-être mun nañ di sàcc say données, mun nañ yàq sa réputation wala truander la. Donc yéen boo leen di partager lien yooyu, xalaat leen ba pare, dugg leen ci site ñooñu noonu ñu wax que ñoom ñoo nekk di jouer. Tey bu ñu nee Orange mu ngi partager, te lien boobu noonu ñu leen di yónnee du lien Orange, mais dem leen ci site Orange, ngeen laajte, ngeen xool que est-ce que Orange mooy partager lien yooyu noonu. Noonu la tam pour yeneen ak yeneen. Mais nit ñi tamit nañu waxante dëgg, dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañoo bëgg lu yomb, da ngay bëgg réussir sans nga sonn. Donc tey ñu ngi ñëw nii ci internet, xamoo kan la, kan moo la kan la rek, ñu yónnee la benn lien, yow nga bës, nekk soo bësee, soo joué di nga gagné xaalis. Mais xalaatal bu baax, xool est-ce que loolu noonu am na logique. Moo tax may attirer seen attention, di waxtaan ak yéen, di leen ñaan lien yooyu noonu ngeen di partager, arrêté leen ko. Te toujours bu nekkee xamoo leen, rapproché leen si kenn koo xamante ne xelam dafa màcc si informatique, mu mun leen expliquer, mun leen ne ah, lien bi baax na wala baaxul, parce que léegi affaire dafa avancé, ñoom jënd nañu noonu domaine.
C'est très important, surtout gars yi dañ leen di envoyé lien ba pare di ko partager ñëpp seen contact yi, seen WhatsApp. Bàyyi leen partager yi, ndaxte yooyu baaxul, comme ni ko kii di Gérard Dacosta waxee. Ba jaajëfal bu baax waa Cyber 221 ñi nga Twitter, ay alertes yu am solo pour internautes yi, mais surtout ñuy jëfandikoo téléphone portable yi ak smartphone yi. Surtout lien yi ñuy waxtaanee am na solo, ndaxte ñëpp a ngi koy jot fi mu ne nii ci période fête yi. Envoyé lien nga partagé ko, naan boo ko partagé 10 fois wala 30 fois da ngay gagné dara. Donc ñu def très attention, c'est très important ci période yi ñu nekk. Réseaux sociaux ak internet ak téléphone portable d'ailleurs ci la ñuy des, ndaxte yëg ngeen SMS nga xamante ni ki njëkk a envoyé SMS mi ngi ko def le 3 décembre 1992. Vente aux enchères lañ doon def message boobu, ñu ngi ko defee woon ci téléphone Vodafone, lu yàgg la. Ñu ko doon defee fële ci Angleterre. Jaay nañu première SMS, Merry Christmas la woon, joyeux Noël. SMS boobu nga xamante ni jar na lu bare bare, plus de 70 millions de francs CFA, 107 000 euros je pense. Ouais, 107 000 euros lañ ko jaayee vente aux enchères. Donc pourquoi pas fi jamono toll, SMS bu ñu koy wax mooy message téléphone yi nga xamante ni depuis 1992 la woon, décembre 92 ba décembre 2021, mu jar lu cher a cher. Vente aux enchères la ci prétexte bi mooy téléphone portable yi ñu doon wax ak lien yi fi jamono toll. Bu ci jógee ñu jàll ci actuellement statut WhatsApp boo dugg mooy mbégte zikr. Waaw, samfal yi yéen a ngi koy jot fu ne. Sikar si la xew actuellement Touba la ak fépp foo xamante ni Baye Fall yaa nga fa. Di journée boo xam ne démb ca 16h la woon ba tey ci 16h la fas yéene jeex, diggante 22 ak 23 décembre bi. Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér, moo ko digal Baye Fall yi. Fi mu ne nii ñu ngi koy amalee fépp ci àddina, fépp fu Baye Fall yi nekk, programme ba nekk noonu. En tout cas Baye Fall yi ñuy suivre ci subaak léegi jot nañ ko ci statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter, Instagram, ñi ngi partagé fépp foo dugg ci réseaux sociaux yi, mooy actualité bi fi mu ne nii. D'ailleurs defal nañ leen benn copie boo xam ne Baye Fall yi ci seen bopp ñoo ñu koy partage yi, wax ni gars yi ñoo ñuy suivre partout.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dañoo santaane journée Zikrullah boo xamante ne Sëñ Muntaxa mi ngi koy def loo suñ njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu war koo def ci diirub àllarba ca 4 heures ba alxames ci 4 heures. Loola di liggéey boo xamante ne liggéey Yàlla tudd, ndax Zikrullah mooy tudd Yàlla.
Actualité la, li xew ci biir internet bi lépp la ñuy waxtaanee, muy xewee ci internet. Donc actuellement nii képp ñàkkul ci seen statut WhatsApp yi yéen a ngi ko yëg. Yëg ngeen journée Zikrullah, wax nañ ko, njàngum alxuraan la, tudd Yàlla lu am solo la. Jaajëfal bu baax actuellement nii suñu mbokk Baye Fall yi ñuy nekk ca Touba, ñu nekk Brescia. Gis naa ay Baye Fall sax envoyé nañu message depuis Brescia, nañu ñoom nii la ñuy dundee bés bi. Yàlla nañ ko yàggal di dundee nii at mu ne. Serigne Mountakha, Yàlla yàgg bàyyi ko fi, mu yàgg fi lool te wér. Comme ni ko benn internet defee léegi nii ci en temps réel, ah la envoyé ñu message bi nañu. D'ailleurs moom lañ choisir sax nii ne mooy image du jour bi. Borom Touba laa dëkk, borom camion bi. Réalisateur connecté wan ko internet bi vite fait. Bon, bu kiiwulee garaawul garaawul, ñu jàll ci question yi nga xamante ne day soxal internet yi ak téléspectateurs yi. Ci la ñuy mayee téléphone. Jot nañu message yi, gis nañu internet yëpp di ñu wax ni voilà, mi ngi nii, kii di vrai Baye Fall la, mi ngi noonu. Touba laa dëkk, Nabu laa bëgg, Bamba laa gëm. Mais Nabu bi na ku ne remplacer ki la intéressé rek. Jaajëfal leen pour vous dire que ne gis nga jot nañu message yëpp. Benn internet moo ñu ko envoyé léegi, def #MidiPlus sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live, ñu daal di koy partagé. Jaajëfal bu baax suñu équipe digitale bi nekk ci ginnaaw. En cette fin d'année, lu xew ci biir internet bi vous donne la possibilité de lire les personnalités qui ont marqué l'année 2021. Am ngeen possibilité choisir ñi nga xamante ni ci atum 2021 marqué na leen. Ñi ngi jot ay photo nag, jot ay image, mais continuer leen réagir. Mi ngi noonu, image cachée bi wan ñu ko démb. Wally Seck la woon, moom moo fi nekkoon invité, ñu mayee ci ñaar tey. D'ailleurs ñi ñu choisiroon ñëw nañu tey, dinañ leen wan seen image yi lundi incha Allah. Tey kan moo nekk fii ci image bi ñu leen wan ni? Ngeen continuer joxe seen message #sununet ba lundi ñu joxe ci réponse bi. Cadeau yaa ngi fi pour yéen la. Fin d'année bi du ñu bàyyi dara li xew ci biir internet bi ak Midi Plus. Lépp luy cadeau pour yéen la, yéen téléspectateurs yeeg internet. Ñu jeexalee ak challenge Youssou Ndour bi. Voilà, am ngeen journal Grand Bal tous les soirs, Pape Cheikh ak Bijou Ndiaye ñu leen ciy jox information yi en temps réel. Mais challenge bi tamit du bàyyi. Fi mu ne nii moom, vidéo yi chaque jour dañ koy jot diggante 25 décembre ak 1er janvier bi nga xam ni moom la ñëpp di xaar, Sénégal gi yëpp di ko xaar. Am na ci son sax d'ailleurs vidéo internet yi. Xam naa ne tey bu ñu leen wanewulee moom ñu dal suñu kaw, ñu tegtal leen ko.
Vous méritez d'être ovationné, c'est ça la vie. Je vous salue avec tous les honneurs, vous êtes que du bonheur. Ces fans de valeur.
Jaajëf, ci noonu lañ leen di tàggoo, jox leen dig daje ba lundi incha Allah. En attendant, El Hadj, ñu delloo la nga yeggale ak suspense bi. Gis naa ni internet yi ba tey ñi ngi ci de. Ku nekk ngi joxe Waaw, ñi ngi ci indice bi de.
Ñu ngi ci indice yi ah. Amaat naa beneen indice.
Ah.
Yëfu bandi.
Yëfu bandi.
Waaw, yëfu bandi beneen indice la.
Ok.
Donc on va découvrir le titre, cadeau bi dans quelques minutes. En attendant, ñu remercier la ba lundi incha Allah.
Incha Allah ba lundi, jaajëfal ko.
N'est-ce pas?
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Jaajëf.
Merci d'être avec nous. 14h mooy doog a jot. Bon appétit.